Ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshidan. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yu baax yi ci jotaay bi, di leen dogal ngant, waaye di ndokkeel bu baax njabootu Sëriñ Mor Penda gi nga xam ne ñoo sabab jotaay bi, def liggéey bu rëy bi itam, te mooy téere bu am solo bi nga xam ne génne nañ ko, mu bokk ci ndonoy yoon wi. Jëmm joo xam ni kenn la ca mag ña, nekkoon nituk Yàlla, nekkoon boroom xam-xam bu mag, nekkoon ku maandu, ku sàmm, ku jeex ci ragal Yàlla, muy sëñ Mor Penda Lo. Bind ko, tuxale ko itam ci sëriñ ba ak ca ñam ko tuxale ñëpp. Muy liggéey bu rëy boo xam ni noo ngi koy rafetlu bu baax, tey ñaan Yàlla nangu ko te fay ca sëriñ Mor Penda ak mbokkam ya, waaye fay ci itam njaboot gi nga xam ne ñoo ko taxawee ba mu génn tey jii. Di liggéey boo xam ni seetlu yu ma ci am, bi ci jiitu mooy majmua sëñ Mor Penda bi, majmua la boo xam ni man damaa jàpp ne sax dafa yeex naa génn, ndax dafa am xiima bu rëy ak taxawaay bu rëy ak solo su rëy soo xam ni xëy na yeex na, waaye maanaam lu waroon a lu war a lu ñu war a sonne la, lu ñu war a fonk la, lu ñu war a yittewoo la. Bokk na ci gën a ràññi ko rek ci majmuwa bi mooy tafsiiri sëriñ bi da cee feeñ. Xam nga bari na werante woo xam ne mi ngi ci yoon wi, ñooy sëñ bi day dana tafsir rek, du tafsir rek, ak tafsir nan la ko sëriñ bi gisee, ndax daana tafsir nii wala boog da koo bind rek. Waaye majmuwa bi gis nañ ci ay aayaat yu baree bari yoo xam ni sëriñ bi moo ko tafsir ci maanaa yoo xam ne ci moom la jóge. Loolu bokk na ci lim ràññi ko. Fan yi gis nañ mbokk yoo xam ne ñi ngi dajale mbooleem li sëñ bi tafsir ba dajale ci lu xaw a jege 200 xët ak nangam. Yaakaar naa ñooñu majmuwa bi ndimbal la ci ñoom. Ñaareel ba itam xikami sëriñ bi, ku ne xam na ne sëriñ bi def na ay xikam yu baree bari yoo xam ni Rawdu Rayaahin dajale na ci lu xaw a jege 300 xikam ak nangam. Xikam yooyu nag majmuwa bi da cee bari la lool, loo xam ni ay xikma la, ay xikam la yu bàyyi ko ci sëriñ bi, te muy xikam yoo xam ni njëriñi adduna ak alaaxira da cee daje. Bokk na ci lim ràññikoo itam majmuwa bi mooy ay nusuus yoo xam ne, ay textes yoo xam ni doo ko gis fenn fudul ci moom. Rawatina itam da nga ci seetlu ne sëñ Mor Penda mel na ne moom li jóge ci sëriñ bi da ko daa gàttandu, di ko téye, di ko joxe te du ci segg. Maanaam bu dee seggit mooy li nga xam ne sëñ bi bëggul mu génn rek, ndax ku ne xam na ne kenn ku ne ci mag ñi am na lu sëñ bi déy loo xam ni du ñëpp bokkuñ ci. Waaye yii mu daa waxtaane it nga xam da ko daa waxtaane ci penc mi ak ci mbooloo mi ak ci mbindam, loola moom murit bu ne mën na caa jot. Loolu nag sëñ Mor Penda mel na ne moom seggu ko. Xëy na li ma bëgg a wax ma leer na am déet, waaye am na ci bindkat yi, rawatina fuqahaa yi ma tooñ bay sëriñ ñoom, ñoo xam ne bari na ay waxin yoo xam ni dafa bàyyi ko ci sëñ bi, waaye duñ ko wax mukk, ndax dañ koy jàppe lu rëy wala loo xam ne layal, maanaam waxtu wañuy toog di ko layal ci sharia ak ci fiq, loolu xëy na temps boobu duñ ko am. Moo tax sëñ Mor Penda rotal na yoo xam ni ci moom rek nga koy déggee, te muy ay wax yoo xam ni moo tax laj na bi nga xam ne ñoo doon sonne téere bi. Yaakaar naa am na beneen liggéey bu war a topp ci liggéey bi, te mooy sarxu ko. Sarxu ko am na ci wax yoo xam ni faw ñu leeralaat ko, sarxu ko, indil ko ay adilla, dégg nga, yu ñu mën a dégg ci alxuraan ak sunna. Lu ko mooy fuqahaa yi duñ ko mën a dégg. Kon loolu it bokk na ci lim ràññi ko, mooy am na yoo xam ne ci moom rek nga koy fekk. Wirdul maaxuus itam bari na ci loo xam ne ci majmuwa bi la ñëw, Ay fatawa yoo xam ne ay laaj yu ñu laaj sëriñ bi ci biir wird bi, mooy fiqhul wirdi. Loolu bari na ci loo xam ne ci majmuwa bi la ñëw, ay laaj yoo xam ne yu yitteel la, ñu laaj ko sëriñ bi mu tontu ci, waaye doo ko fekk daanaka ci beneen majmuwa, ci majmuwa bi rek nga ko fekk. Bokk na ci itam ci solos majmuwa bi mooy ba tey yenn ti njariñ yoo xam ne dafa nekk ci aaye alxuraan yi ak yenn suwar yi, yooyu da nga ko ci fekk, te loolu bu ma man gisuma ko fu bari. Sëriñ bi daana wax ci lépp, daana wax it ci njariñi alxuraan yi ak njariñi yenn aayaat yi ak njariñ yenn suwar yi. Loolu di sëñ bi sëñ Moor indi na ko. Am na itam sax ay détails yoo xam ne ci dunduk sëriñ bi man ci majmuwa bi laa ko gisee. Ci misaal, sëriñ bi bu masaa nekk ci xëlwa ndekete daawul tee muy julli julli mbooloo. Loolu ci majmuwa bi laa ko gisee. Boo demee ci page 132 dangay gis mu wax ne sëriñ bi bi mu fatoo bi muy waaj a dugg ci xëlwa bi dafa bind wax ne mbooloo mi saa yu waxtu wi jotee na ngeen ñëw ci ginnaaw néeg bi ngeen sàppe fi, muy julli ànd ak ñoom. Nga xam ne mi ngi ci xëlwa ne leen bis sàngam lay génn fii ba bis sàngam maa ngi ci xëlwa, waaye bu waxtu wi jotee na ngeen ñëw ci ginnaaw néeg bi ngeen sàppe fi ma ànd ak yéen julli gi. Ku bëgg a naafila na nga dem dugg ci biir jàkka ji. Détails yu sew yooyu lu am solo la ci dundu sëriñ bi. Ci misaal, yenn lenn ci njabootuk sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi da leen a jagleel ak ñaan gum leen ñaanal, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadul Bachir, yooyu itam ci da nga ko ci fekk ñu indi ko. Maanaam détails yu sew yi xëy na majmuwaat yu njëkk ya dañ ko tàyyee indi wala jàpp ne maanaam, waaye yu ama am solo la, te yooyu fii rek nga koy fekk. Bokk na ci itam liggéey bu am solo boo xam def nañ ko ñoom ci téere bi, mooy xasida gi ñu ci indi, muy xasida goo xam ne day wax ci tawxiid. Téere boo xam ne sëñ bee ko liggéey ci tawxiid, téere bu gàtt la xëy na mel na ne mëtul, mooy ismatu shubbaan wa shiibi min madaratil jabaan. Dégg nga, maanaam loolu it lu am solo la, nga xam ne day mel ne loolu moom dafa mel ne dafa bokkoon ci ndonol kër ga, nekkoon ci loxoy kër ga, ñu génne ko. Foofu it dinaa fi potox lu wax ne sëñ Seexuna Abdul yaakaar naa moo ko wax ci shahada bi mu am, taqris bi mu def, mooy jot na ñëpp roy ci waa ñoom rek yi, waa kër sëñ Maxtaar Binta ak waa kër sëñ Mor Penda. Ñoom li ñu yoroon ci ndonol sëriñ bi génne nañ ca bokk, buñ génnewul lépp it génne nañ ca lu am solo loo xam ni mi ngi ci ëtt bi, ñëpp mën ca jot. Fi mu ne kii gëstu ci yoon wi léeg-léeg xelam du mën a dal, ndax bu la wóoree ne sëñ Masamba ci misaal bind na téere ci sëriñ bi te gisagoo ko, doo mën a dogu ci ne maanaam yow peeg nga mboolem dégg nga li bàyyi ko ci sëriñ bi ak loo mën a li gis liñ jot a mool moom gis nga lépp, waaye am na loo xam ne yaa ngi koy dégg fi bërëb ay gisagoo ko. Sëñ Masamba mu baax moom maa ngi tooñ sëñ Bassirou Istiqaama, ñoom ne leen téere boobu moom jot na ngeen gaaw ko génne moom. Ak yeneen i kër ak yeneen i bërëb. Sëñ ma Bañi Njaay ku daa nettali la ci maanaam sëñ ma Bañi ak sëñ Maxtaar Bint ak sëñ Mor Penda mii bokk na ci li ñu leen daa misaale mooy ñoom buñ masaa jóge ci jataayub sëriñ bi sax duñ wax ak kenn li feek binduñu lañ fa jëlee. Maanaam seeni wax sëñ Masamba mii ma tudd nga xam ne sëñ Fallu tazkiya na ko wax ci ay bayit yu yoo xam ne wax ne ku ko gën a wér lu mu jëlee ci sëriñ bi amul. Ñooñu li ñu fi bàyyi dañ ko war a móol, dañ ko war a génne, ndax ndonol yoon wi la, maanaam genn kër moomu ko, kenn nit moomu ko, murit yépp a ko bokk. Fi mu ne ba fi mu ne nii da ngay gis lu mel ne sarxu risalatu ibnu abi zeydin, sëñ bi sarxu na ko, mi ngi fi bërëb. Loolu jot na sëñ bi ñu mool ko roy ci waa ñoom roy ci nusxatu zarif bi, nusxatu zarif taaliq yi ci sëñ bi def teñ mool ko, sëñ Suhaybu bu Kabe mool ko, muqaddima ba bañ ca def, kilifa goo ko def wax na ne sëriñ bi sarxu na mu alfiyatu ibnu Malik. Loolu sëñ bi war jot na mu génn. Ma am na menn mbokk moo xam ne war na ma dégg nga téere bu rëy boo xam ne lépp ay way la, mu ne ma sëñ bi da cee maanaam mooy way yi sëriñ bi way muxtasar Cheikh Khalil, donte nag xooluma ko serantal ko ba gis ko, waaye nee na ma lii muxtasar Cheikh Khalil moom la sëñ bi way. Waaye ni ngeen ko xamee rek yu mel noonu dañ lay wan nii nga séen rek, waaye lu mel ne barzan ji bii nga xam ne moom it ci nusxatu zarif boobu muqaddima wax na ne sëñ bi sarxu na ko matul barzan ji, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da nga koy dégg te jàpp ne am na ci yoo xam ne da ngay wóolu ne am na ndax da nga cee teg bët léeg-léeg. Yooyu nag daa jot kon Ni ko sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud waxee, ñu roy ci waa ñoomre yi li ñu yor ci ndonol sëriñ bi ñu génne ko, ndax mooy tax lépp complété, nga mën a am gis bu leer ak dégg gu leer ak xel mu dal ci ne gis nga lépp. Ginnaaw loolu itam ma jeexale, maa ngi jéglu baax guddal gi, mooy laj na bi nga xam ne ñoo doon gëstu, ñoo doon saytu liggéey bi, ñoom it noo ngi leen di ndokkeel bu baax, ndax liggéey bi wane nañ ci ak xereñ, wane nañ ci itam yitte ju kawe, wane nañ ci itam ak maandu gu wér. Am na loo xam ne wax dëgg Yàlla lu yees la ci liggéey yi ñuy liggéey ci yoon wi, mooy ni ñu doon muqaaranaa nusuus yi, nas bu ne ñu dëppale ko ak feneen fam ne, bu nekkee feneen ñu dëppale ko, bu amee wuute ñu wax ko. Léeg-léeg sax mu mel ne dañuy lëngal yeneen nas ci nas bi seen maam bi. Loolu ak maandu la ak mawduu ya la, dégg nga, lu am solo la. Waaw. Ñaareel ba itam ubbiku giñ ci ubbiku, nga xam ne ñu bari ñu jox leen ko ñu yër ko, mulaaxazaat dañ leen joxit ñu nangu ko. Waaw. Biir majmuwa bi itam foofu lay jeexale insha allahu taala. Am na ci yoo xam ni moom daa mënta xaar, ay xikam ak ay nusuus yoo xam ni ak ay ndigali sëriñ bi yoo xam ne moom daa jot ñu leeral ko léegi murid yi moom, te fii rek nga koy dégg daanaka. Ci misaal am na ci page 79 bi muy leeral ne dafa am naar bu ñëw di nuyu sëriñ bi, fekk sëñ baa ngi ci wird, sëñ bi fayu ko. Nee na ba mu wirdee ba noppi ca la ko wax ne ko saxalat ni ibadatu rabbil alamin wa bi tilawati kitaabi rabbil alamin bi sunnati rasuli rabbil alamin wa fi lijtihaadi fi masaalihi alaalamin an il iltifaati ila mafasidi alaalamin. Lii moom daa waxtoom daa jot moom, mooy sëriñ bi fii la nekkoon, mooy jaamu Yàlla, jàng alquranul karim, jaare ko ci jaamu Yàlla gi mu jaare ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ak farlu ci nekk ci masaalixi jaam ñi, ci dimbali leen. Nee na loolee ca la moo ko soxlaal wëlis di geesu lépp luy ak yàq di ko jéem a xam mbaalu ko nuru. Yi ay xikam la yu am solo yoo xam ni moom rek la murid yi soxla. Am na fu mu wax ne ida dakara insanun uyuba gayrihi intasharat alayhi. Nit ki saa yu sikkee, saa yu tuddee sikki keneen, na xam ne sikk yooyee day wëlbati ko tasaarowaat ci sotti ko ci kawam. Xeeti xikam yi gis naa jot.